عن ذنبه ولتقم لي عندك المضلى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. نفى المفاسد مع المكاره إلا سواي مكرم لجاره.
Barke Sëriñ Tuuba.
ولا أرجو ولا أخشى سوى مليكي لأنه جل
Sëñ Caali Diouf di ko ñaan Yàlla am ngërëma sëriñ bi ak mboolem ku fi teew. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi fi teew yëpp ak mbokki jullit yi, di leen sant bu baax te di leen jéggalu ci waxtu wu xat bi ak yëpp. Di leen fàttali tamit li sababu bis bi nga xam ne Sëñ Mbàkke Der daf koy taxaw di ci màggal weeru safar bi, indi ko murid yëpp di defee. Kon ñu ngi ñaan ci suñ borom bépp ngëneel ak xéewal ak yiw yi mu dajale ci weer wi, Yàlla ko suñu borom dajale ci bis bi, defal ko ci ay xéewal ak i teraanga ak lépp luñ ci séentu mu defal ko. Di sant tamit mbooloo mi nga xamante ne ñëpp teew nañ ak ñi nga xamante ne tamit teewul. Di sant tamit suñu baay yi taxaw ak dëkkandoo yi ak mbokk yi ak ñëpp. Di leen sant, di leen jéggalu te di leen xam. Waaye bu ñu booloo ñëpp rek, ñu ngi leen di sant di utit beneen cant boo xam ne daf koy jagleel Sëñ Mbàkke Der bi nga xamante ni da koy jàppale ci bisam bi, nga xam ne saa su ne moom moo koy teewee di ko ci defal ay waxtaan ak ay soññ. Maanaam mi ngi jotale ay cant ci moom yoo xam ne néew na sax ak kàttan bu mu ko fësale, waaye mu xamal ni sëñ bi mi ngi koy sant bu baax a baax te di ko ñaanal bis bi ni mu ko bëggee ak fa mu ko bëgg a yóbbu, Yàlla nañ suñu borom boole kàttanal ba mu àggale ko. Kon ñu ngi koy jégalu tamit waxtu guddi bi ak yëpp, xëy na murid yi ñëw fekk ku nekk am yéene di fasal sa yéene, waaye kon ñu ko ci jégalu bu baax a baax te di fas yéene ànd tamit ñaan bokk taalibe yi teew ñëpp, di fas yéene déglu sëñ bi mu feeñal yéene maanaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد ومن والاه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Bokki jullit yi fi daje, ñu ngi leen di nuyu, nuyu jullit ak moroom ma, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen siyaare bu baax a baax, te ñaan ci sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu nangul nu te nangul leen. Di nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu, ànd nañu ak sëriñ Daam Silla, Baye Daam Silla, ak Sëriñ Moussa Bey ak yeneen mbokki taalibe yoo xam ne ak seen ñu ngi ci yoon wi ñëw. Fekk nañu fi suñuy mbokk muy Sëriñ Ka ak Sëriñ Mbàkke mee di suñuy mbokk ci lépp. Ñu fekk leen fii di leen bégee. Ñu daje fi nag ngir mbir mu am solo. Sunu wóllëre Sëriñ Mbàkke Der dafa nekk koo xam ne li ma xam ci moom rek la ñépp xam ci moom, muy bëgg diine te it safoo lool yoonu murit. Bëgg diine te it safoo lool yoonu murit. Loolu la ko ñépp xam ba ñu xamante ba léegi ñaare at mu jot bu weeru safar duggee, Mu ne lu mu xat-xat dana fexe ba wut genn ngoon, woote ci ngontum safar, ngontum safar. Tàmbali ci màggal gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko santaane woon. Defal na ko daaw fële ca Sicap Mbao. Mu nuru woon lu am solo lool ci écho yi nga xam ne am nañu ko ca ngont la. Ren jii fekk na ma fu xaw a sori, maa ngi jógee tey jii ba Louga. Waaye dama ne daal bu sañoon daal danañ ko def ren ni ñu ko defoon daaw. Muy lu am solo nag loo xam ne xam naa sax mi ngi wax naan jëlal sa temps ndax yàkkamtiwuñu dara. Waaye dafa mel ni jamono ji léegi xat na xataay goo xam ne loo bëgg-bëgg guddal yenn jataay yi, am na yu bare bare yoo xam ne bu dajee dootuñu la ko may. Rawatina fii ñu koy defee nga xam ne macha allahu, ni mu demee jëru leen wax. Ku mel ni man nga xam dafa yor ab seet, bu yàggee fii leneen mën na ko jafe. Waaye ñu ngi yaakaar ci mbaaxu sëñ bi, sunu boroom yombalal ñu ko ba mu set guy ci ñun. Waxtaan wi nag sëriñ jëlutoon benn thème. Ngontum safar daal la waxoon ne moom la bëgg a woote. Ne woon waxtaan wi daal na nekk ci lu aju ci Sëriñ Tuubaa. Waxtaan wi na murite. Waxtaan wi na nekk loo xam ne lu mën a soññee lay doon. Na nekk loo xam ne luy ubbi màggal gi lay doon. Loolu nag ñun sawar nañu ci lool. Leneen lu ñu nu woo, buñ cay dem tànk bu diis lañ cay demee, waaye lii moom, ni ko wolof di waxe, nangu ci yabu ji lay doon, lu sawar lay doon, incha allah. Bëggoon naa nag waxtaan wi ñu tey li ma andi, damaa bëgg ñu def ko ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi dafa am genn xasida goo xam ne moom laa andi tey, bëgg ñu waxtaan. Bu xasida googu jàllee, danañu seen seeni laaj. Képp ku am laaj boo xam ne bëgg nga ñu waxtaan, na nga ko bind ci aw këyit, moo xam arafi ndeyjoor la wala arafi càmmoñ bi, yónnee ko ci taabal. Bu ñu waxtaanee ci xasida gi ba waxtaanu xasida gi daal, ñu jublu ci laaj ba fu Yàlla dogal. Xasida gi ma bëgg ñu waxtaane, xasida la gu neex lool, xasida gu neex, gu neex ci daaj, waaye gu neex ci maanaa yi. Xasida la goo xam ne ci xasida yi nit ñi gën a ràññee gën ko miin miin la bokk. Moom laa bëgg ñu waxtaan ci tey jii. Ndax mbokk yi, xasaay sëñ bi dafa yaatu lool, te murid yi bëgg ko lool. Waaye bu ñu waxantee dëgg rek, mooy bëgg gi moo gën a not xam gi. Bëgg nañu ko lool, waaye bari na ci ñu ko xamul. Ba ci ñi koy jàng, ba ci ñi koy jàng, am na ci ñoo xam ne seenu bëgg rek moo leen jiital. Doonte bëgg nag lu rëy la, bëggee lépp, bëgg mooy lépp. Xasida yi bari na lool ay xaaj, yépp a baax, waaye am na ci yoo xam ne jàng nga gënu.
Am na ci yoo xam ne jàng nga gënu, am na ci yoo xam ne manes na koo jàng waaye waree su koo noote, waree su koo noote. Sëriñ bi defal na ko ay xaaj, xaaj yooyu moo ci dugg ndax ne doo xaj ci waxtu, waaye ñi jàng ay xasaayid danaa leen ko jukkil rek bala maa jël ci xasida gi ñuy waxtaan, danaa leen ko jukkil ñett ba ñeent. Am na xasida bu ñuy wax Asmaa'u Ahlu Badri, am na xasida bu ñuy wax Jaalibatul Maraaxib, am na xasida bu ñuy wax Muxaddamaatul Xidma. Defe naa ñett ngoog. Ñett yooyu lu ci mel ni Asmaa Ahlu Badri, maanaam denc ko moo gën di ko jàng. Ci jamonoy Sëñ Fallu, Sëñ Fallu aaye woon na ko ci lu wér, Sëñ Abdou Lahad aaye woon na ko ci lu wér, Cheikh Abdoul Ahad am na ko ci móoloon lu bari. Ba mu ko yëgee da ko koo laaj, ñëw ñu jënd lépp ba noppi. Nëbb du ma ne da ko gastu ndax fekkewu ma ko, waaye gisaatu. Te ci jamonoy Sëñ Fallu am na magum murit moo xam ne da nga naa da ngeen ko xam, Sëñ Modou Njaay, ñu ko wax Baye Njaay, moom la Cheikh Abdoul Ahad joxoon daaray kaamil. Bi mu faatoo léegi 3 at wala 4 ci lay toll. Xasida yow doon lim dama caa fàtte bu ñuy wax Fulkul Mashhur, moo ko ñeenteel. Fulkul Mashhur, ci Fulkul Mashhur lay tàmbale. Fulkul Mashhur, waaye waa daayira Hizbut Tarqiyyah mooloon nañ ci luy toll ak 800. Bëgg bu màggal jotee ñu di ko jàng ci li wër jumaa ji. Ba ñëwee laaj ko Sëñ Saaliw, Sëñ Saaliw woo Sëñ Modou Njaay ne ko ñooñi kat dañ fee ñëw sàkku ci man ndigal ne dañoo bëgg bu màggalee ñu def ay xayma wërale ko jumaa ji, 5 fan yi màggal bi, ñaar yi ko jiitu ak ñaar yi ci topp, ñuy jàng masuur nga xam ne du gàtt. Dañ ci doon sàkku ndigal, nee na jot nañ cee am 800. Sëñ Saaliw way wax, Baye Jaag moom ko nekk. Baye Jaag ma Sëñ Saaliw daan ko Fulkul Mashhur xasida googu yi maanaam wala doll bi, parce que ay xasaay war la yuñ boole, xam ngeen ko, daayira yi ñeme nañ lool di ko jàng, waaye Sëñ Saaliw nee na joxe woon na ndigal ci daaraam ñu di ko jàng, mooy Fulkul Mashhur. Waaye nee na damaa dem ba gis lu ma xamul, gis lu ma xamul, ma jël fulku yi ma leen joxoon ndigal jox leen xasida xasaay bi ñu wax usbu'a ya. Nee na damaa dem ba gis lu ma xamul, ma jël fulku ya wottee ko ay usbu'a ya. Léegi nag ma yaakaar naaw moom moo ci joxe woon ndigal di ko jàngulu ci daara, ñu di ko jàng ba mu jëm gisul mu xamul, jël ko ndigal leen yeneen, kon yooyu jar na fulkul mashhur. Te dégg naa ci groupe kenn du ñaar du ñett ñu ne fulku gone du ko foyee. Dégg naa ba tàyyi ay kilifa ñu wax fulku gone du ko foyee. Ci asmaa ahlu Badri, mag nettali na ma moo xam ne fekk ne Sëñ Tuubaa, nee na mas naa nuyu ji Sëñ Fallu Mbàkke ci bi mu nekkee xalif général ci Mbàkke Bawol, fekk mu di fa gane ji benn taalibe, benn magu murit. Nee na mu ñëw nuyu ko, mu ne ko kii doomi diw? Mu ne ko waaw. Sëñ Fall looy wax? Mu ne ko sa baay de bindaloon na ma ab fulku bu rafet, ab kii ab asmaa ahlu badri bu rafet, ma dem te ku baax di sàkku ndigal ci moom ngir boole ko ci samay dog. Sëñ Fall looy wax? Nee na bi ma waxee ba noppi, sëñ bi ne ma gan la, daal di koy këfit, daal di koy xool, nee na teg ko ci wet gi def ne ko gii du xasida gone, gii du xasida gone. Loolu Sëñ Fall loo ko nekk. Nee na Sëñ Tuubaa moo ne asmaa ahlu badri du xasida gone. Fulku ma son Sëñ Saaliw joxe woon na ko ci ay daaraam di ko jàngale mu mujj nee na ma gis.
Lu ma xamut jëlaat joxe ndigal li ñuy jàng jàng wax ya. Yàlla du ma am nañu ko ñeme lool, waaye bari waa na koo gis mu mokkal faaw lay am aw tàngoor woo xam ne du neex a neex. Seet leen ci ñi ngeen xam tañ mokkal Yàlla du ma seet leen ko rek, na ko ne xool rek ku mu xam ku mokkal Yàlla du ma faaw day am tàngoor woo xam ne bu ko dikkalee kenn du mën a nekk. Kon Jaalibatul Maraaxib fi aajilin ka aajilin bir raaxib ak asmaul badrin ak fulkul mashhur ak asmaul badrin ak fulkul mashhur, yooyu xasida laa ne ku yóbbu boo ko mënta ñàkk jàng yi nga bañ koo noote, bañ koo noote. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day def ubal balaa xëy jàngu maraaxib, balaa wàcc jàngu maraaxib. Léeg-léeg sax gis naa benn waay bu yor 28 Mawaahibu ci benn dool. Yooyu yëpp mbokk yi yëfi daanu daanu rek, yëfi daanu daanu rek. Te ak daanu kate bala moo am sens, borom da koy def te du ko tey, da koy def ci lu dul muy coobare. Waaye ak daanu kate boo ko tànnee coobare woo ko, ngaañ rek moo ci nekk. Cheikh Abdoul Khadir, Yàlla ko Yàlla dolli leer, waaye ba ñëwoon ci moom ne ko man maa doon Sëñ Tuubaa bi ne defe naa mbël la xew, maa doon Sëñ Tuubaa bi ne dëkk sàngam. Cheikh Abdoul Khadir ca nam gaaw a tontu da ko ne nit kaa ko gënal bi, nit ka dee ko gënal, nit ka moo ko gënal. Sëñ Tuubaa ak nitam moo ko gënal ab dofam, ndax lépp lu baax lu nit lu dof man nit a ko dàq. Kon nekk jéem a nekk nekkul nit moo gën di jéem a nekk nekkul dof. Kon foofu lu ma doon laal rek la di ci tàmbale, waaye nañ ko bàyyi ndax am murit dafa bëgg xasaay lool ba àgg ci jéggi dayo. Xasaayit baax, xasaayit ay ñaan la, xasaayit ay tawassulaat la mu yokk ci Yàlla, xasaayit ay julli ci yonente bi te Yàlla ko santaane, xasaayit ay istixfaar la Yàlla ko santaane. Waaye am ab dog boo jàng di ko barkeeloo baax na, waaye am na ci yoo xam ne ku leen nootee rek ba déwén da nga soppi. Soppi ko nag mooy suur li nga léeg-léeg nga dajeeg benn murit mu sol bolok bu rëy a rëy, jël poos bi duy ko fees dell ak i xasaay ba nga xam ne du ko àttan. Maanaam xasaay bi yoo xam ne bu ko doon jàng mënul jàng yëpp yëpp ci ay bis, mu di ko def ci poos bi fu mu jëm yóbbaale ko. Kooku soppi ko bu yàgg te yëgu ko. Soppi ko na ko yàgg yàgg yëgul ne soppi ko. Te dinaa leen fàttali Cheikh Abdou Khadir neewoon na Sëñ Tuubaa lu dof bi man nit kee ko ko dàq, moo tax ab dofam ak nitam moo ko ko gënal. Te Alxuraan buy wax borom xel lay wax, li ulil albaabi, Alxuraan wax na ko ay yoon, li sawil uquuli, borom xel yi. Nit ki bu tàggoo xelam genn jaamu Yàlla tëgatuñ ko. Nit ki bu jaamu Yàlla bu tàggoo xelam genn jaamu Yàlla tëgatuñu ko, du julli du woor du leneen. Kon lislaam dafa bëgg nit ki di sàmm xelam di ànd ak moom. Moo tax daa bokk ci ahkaamu shar'i yi tax sharia jóg, muy sàmmal nit ki am xelam ba mu mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu nekk xam-xam ak sago. Xasida gi ma bëgg ñu waxtaane ko tey mooy xasida gu ñuy wax Jaalibatul Masiyaat wa Daafiatul Rasiyaat fi madhi xayril bariyaat sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu gën koo xam ci Ahmad Suleymaan. Ahmad Suleymaan xasida la ko am am solo. Boo gisee man maa ko tànnal saa bopp bëgg cee waxtaan tey. Lu tax ma tànn? Day xasida boo xam ne Sëñ Tuubaa da cee dessin jamono, da cee dessin dundu nit ku bëgg Yàlla, da ko cee dessiné, wutal ko ab scénario ba noppi mel dafa jël ay acteurs am ñu joué ab film boo xam ne nit ki bëgg Yàlla ak dundam du génn mukk ci film boobu. Xasida gi 100 Téeméeri way la ak 15. Juróom-ñeent yi ci njëkk, Sëñ Tuubaa da ciy wax adduna, adduna la ciy wax aw melokaan ak nax yi nga xam ne moom lay lalal ku jublu ci Yàlla, nax yu tar ya koy lalal ak fiir ya nga xam ne moom lay lal ngir bëgg nga jaar ci ba doo dem ci Yàlla, ak bànneex yim lay dig. Fukki way ak juróom yi ci tege ma nga cay misaal jigéenu àjjana, ndax bi mu misaal àdduna daf koo jël melokaanu ab njegemaar, ab njegemaar boo xam ne dafa topp ab xale bu góor bu toll ci diggu dooleem di ko fiir, bëgg mooy ak moom Yàlla, nam koy nax ak nam koy neexal ak yam koy nam koy xiira ci boppam. Mu ne nag moom gedd na njegemaar boobu ngir xemmeem bu mu xemmeem ci jigéenu àjjana. Fukki way ak juróom yi ci topp kon jigéenu àjjana la ciy melal. Wax na it jigéenu àjjana la cay may nit, wax na ko ci xasida. Mu teg ci yeneen fukki way yoo xam ne da ciy wax moom Sëñ Tuubaa jox gu mu jox boppam Yàlla, jébbalu gu mu jébbalu ci Yàlla. Mu teg ci yeneen fukki way ak ñett yoo xam ne da ciy tagg sangam sallallahu alayhi wa sallam muy yonente. Mu teg ci yeneen fukki way ak ñeent yoo xam ne dafiy indi xar baax yi nga xam ne moom la yonente bi am, tànn ci xar baax bi gën a rëy ci xar baax yonente muy Alquran. Mu di ci wax ngëneel yi nga xam ne Alquran am na. Kon ci ak tënk, boo ñëwee ci xasida googu ñuy wax Muhammad Suleymaan, noonee rek la ko Sëñ Tuubaa melale. Ma ngay wax ci njëlbéen ga, moom xasida gi ak taay la, maanaam way yëpp ci xarfu taa la ñuy jeexee. Hammat Suleymaan bi sarfi an masiyaati kayma taquuda simaami bi rasiyaati. Suleymaan da koo jël jàppe ko comme ab njegemaar, maanaam jànq bu toll ci diggu dooleem, am li mu war a am ci taar. Nee na ñëw na di ma xiir ci boppam. Adduna la ci jublu. Mbooleem melokaan yi nga xam ne jigéen am na ko, yooyu melokaan la adduna am. D'ailleurs borom xam-xam yi nee nañ arme bi adduna gën a yaakaar ngir daaneel góor Yàlla mooy jigéen. Kon bu jëlee jigéen mu représenté ki nga xam ne mooy gàllankoor nit ñi jëm ci Yàlla, kon boobu choix la bu am solo, choix la bu am solo. Nan naka la ndaw soosu taxawee ci kanamam di ko xiir ci boppam? Mu ne atat li tastaada qalbi xusna bahjatiha wa wajjahat lil hadaya bil mabarrat. Nee na ndaw si ñëw na ak taaram ak colom bu rafet di rey rey ak ay léttam ak i jaaroom ak mboolem li nga xam ne dana représenté taar ci jigéen, di ma won melokaan, di ma xemmem loo boppam. Amsat tutayibu nafsi kay amila laha wa xaawalat mayla qalbi lil hadiyaat. Nee na lépp lu mu xam ci ay cadeau yuy tax sama xol jëm ci moom andil na ma. Adduna noonu lay def, daf lay woy bànneex yi, daf lay woy bien yi, alal yi nit mën a am, bëgg loola tabax, bëgg loola alal, bëgg loola lu rafet, ngir di la gàllankoor, di la gàllankoor ba nga bañ a dem te Yàlla. Loolu rek la adduna yi def. Te wax naa ne borom xam-xam yi maase nañ ci ne arme bi adduna gën a yaakaar ngir gàllankoor jëm ci Yàlla mooy jigéen, mooy jigéen. Nee na ma ngay wax ak man di ma xiir ci boppam. Wa xaatabatni bima yad'u li xitbatiha wa azharat sidqa wa'din bi raxibaat. Nee na lu nekk mi ngi ma koy wax, lu ne mi ngi ma koy wax ci luy tax rek ma gën a jeng jëm ci moom. Nee na léeg-léeg ma ngi may indil ay cadeau, léeg-léeg mi ngi may romb di ma won ay taari yaramam, déggal, léeg-léeg mu may indi ay cadeau.
Léeg-léeg muy wax ak man bay jooy, man yow rek laa bëgg. Tawran tawran tajini wa tuulini jawaisaha wa taaratan liya tugni bil bushaaraat. Waaye nee na loolu lépp noonu ma àdduna dikke di ma andil yu taaru yi, yu rafet yi, nee na fekk na man ma tànn ba noppi, fekk na man ma tànn ba noppi. Moo tax mu ne laakin alim, laakin alim wa ilmi sawfa yanfauni bi annaha daatu maybin fi lmaqalat, fi lmaqalat. Nee na fekk na man ma xam xam bu wér ni lii mu may wax dara du ci dëgg. Fekk na man ma xam-xam bu wér ne lii mu may wax dara du ci dëgg. Taar bi mu may wax taar la bu artificiel, du taar bu dëgg. Nee na dig yi may dig dafa mel ni dig bu histoire bi ñett yi. Dig la boo xam ne kaanat mawaa'idu marquubin laha masalan wa ma mawaa'iduha xayrul xiyaanaat. Nee na adduna mboolem lim lay wan sa kanam di la ko bëggloo dafa mel ni njunux. Njunux mooy boo dee dox ci ab tëli digg bëccëg, toujours da ngay séen ci sa kanam tëli bi lu mel ni ndox, waaye tàng tàngooru jant bi ak ceereer mooy tàmpe ci goudron bi di ko form, waaye du ndox. Boo ci yàggee doo gis dara. Nee na adduna mboolem lim lay won noonu la mel. Waaw, maanaam du taar bu dëgg, du taar bu dëgg.